Mag ñi seen wàll wéy na, mais samay morom laay waxal, samay morom jëm ci suuf, nañ gën a góorgóorlu ci guddi gi. Képp kuñ ci wax guddi gaa ngi ñëw, bu yeboo lépp lu nga jàppoon na nga ko bàyyi nga ñëw ci guddi gi. Képp kuñ ci wax ne am na lu ñuy laaj ci guddi gii, soo ko mënee def double ko, def ko. Soo ko mënul, lépp loo am def ko ci. Bu kenn ne liñ laaj awma ko, duma ko def wala duma fa dem. Laa nee naa leen sànq, dërëm laa la wax, bu ci waay def, defaloo ko kenn, sa bopp moo ko defal, ndax Yàlla soxlawul sa dërëm. Yàlla lim la mën a fayee mooy tiyaaba, fayee la ko àjjana. Kon nag nañ gën a góorgóor. Samay morom laay waxal nag, surtout nag ñi ma gën a yàpp muy daara Famille Salam, nañ gën a góorgóorlu, macha Allah.
Maa ko ci def waay. Baye Thierno.
Ah, Seydina Omar, Seydina Omar, soo defee nii damay maamu ji. Allah junni.
Maa ko ci def.
Ah, Seydina Omar de def na ci guddi Yonent bi junni.
Maa ko ci def, yàlla ma gis junni.
Xam nga dërëm lañu waxoon sànq, waaye ku ci def junni nag, Seydina Omar, ay soo ma jiitoo geesu ma, waay soo ma jiitoo geesu ma. Waaw, kon nag comme ni ma ko waxee sànq rek, ñi dañuy bañ a guddal bu baax a baax ba ndax li des ci liggéey bi dafa bëri. Suñu enveloppe bi nga xamante ni moom lañ daan jël di ko jébal suñu sëriñ, suñu wasila, dañ koy teg ci loxo xalifa Cheikh Babou, bu yeggaleen ñu ko suñu sëriñ comme niñ ko daan defee. Di ñaan nag ngeen dolli ñu ñaan, ndax ay ndaw lañ nekk ci yoon, bëgg a tekki, bëgg a am, bëgg a teral, bëgg a tedd. Loolu nag ku ko bëgg ku ne tegul ci yoonu siraat al mustaqim. Soo tegoo ci beneen yoon rek, nu ko agresseur yi di waxee, nee nañ sàcc wala bandi deew kaña lay dee. Loolu la ñuy wax de, nee nañ bandi dëgg deew kaña lay dee. Xam nañ deew kaña ci mbedd mi rek lañ koy sànnee xeer ba mu dee, ñu bàyyi ko. Kon nag ku bëgg am lu baax, da ngay tegu ci lu baax, tegu ci yoonu siraat al mustaqim, su ko defee nga am lu baax. Kon nag ñu gàttal foofu di wax suñu sëriñ yi, suñu wasiila yi, nañu ñaanal, ñu yokk ñu ñaan, ndax ñaan du doy. Liñ bëgg suñu xol ñun ñoo ko xam, Yàlla xam na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ko. Ngeen ñaanal ñu bañ yegg foofu ci ba daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi ne ñu ngi sant.